أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على الحبيب سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ali Imran TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu way dawlu, yal na Yàlla yërëm leen te xaar leen aljana yi gën a kowe, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan képp ku tawar rek, yal na Borom bi saafara la te saafara la wér. Ku am njaaxare wala tiis, yal na ko tegg. Di wax seen Nuzatul Afkar ñëwaat na ak yéen ci waxtaani weeru koor ci seen juróom-benneelu xaaj, muy seen sixième édition. Ñëwaat na ak yéen ci weeru koor. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Mu mel ni ci ragal Yàlla gi ba tey rek ci la ñuy taxaw, ci la ñuy nekk te duñ di ci dem, ndax yii yëpp Yàlla taxawal rek, muy juróomi ponk yi Yàlla taxawal yëpp, muy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawm ramadan wa hajju baytillahi alharam. Yàlla def ko lu dul rek ñu gën koo jege, gën koo ragal, gën koo jaamu dëgg-dëgg jaamu. Jaamu yi ñu koy jaamu nag moom amalu ko njëriñ, ñàkk jaamu gi itam amalu ko njëriñ. Ñun la amal njëriñ, ñun ñi nga xam ne ñoo ko war a jaamu, pour ñu soxla ngërëm am ko, ñu soxla aljanna itam bu boobaa mu mën leen koo may. Mu mel ni mu ngi waxaat ci weeru koor rek ba tey ci yi nga xam ne dafay yàq koor. Nee na nit ki su fekkee dafa tey loocu, maanaam génne lim lekkoon ci tey, dafa mel ni bu boobaa weeru kooram dafay yàqu. Mu mel ni Abu Hurayrata radiallahu taala anhu mu ngi wax ne: man zaraahu alxayyu falama qadaa alayhi wa man astaxaasa fa alayhi alqadaa. Ku xam ne daal da nga wàcc ci weeru koor, da ngay fay bor, incha Allah, continuer ba pare fay. Mu ne weeru koor daal nekk na loo xam ne Yàlla du ko nangul ku mooy jullit. Kon daal base bi mooy il faut nga nekk jullit, il faut nga dëkk ci kër gi ñuy wax islam, di jëfee li islam di santaane. Su ko defee bu boobaa ñu mën laa lim ci ñi nga xam ne ay jullit lañ. Mu mel ni ñu ngi doon wax ci taxawaayu guddi yi ba tey, dafay bokk ci li nga xam ne dafay am solo, ak jaamu Yàlla yi ak jéggulu yi. Mu mel ni ñu ngi doon wax wal mustaxfirina bil ashaar, ak ñi nga xam ne bu njëli jotee dañuy jéggulu seen boroom. Mu mel ni Yaquba alayhi salaam, ba ko doomam yi waxee, daf leen ne: sawfa astaxfiru lakum rabbi. Waaw, ca bàyyi yonent Yàlla Yusuf, sawfa astaxfiru lakum rabbi. Mu mel ni ba mu ko waxee, nee nañ waxtu bi mu ko defoon mooy waxtu njël. Waxtu njël nag, soo ko xamul, mooy diggante bu guddi gi xaajee, sudusu layli moom nañ koy, am na ñu ko koy wax, nga xam ne fajar rek moo ciy topp. Mu mel ni kon istixfaar lu am solo la. Ñu jëlee ci Anas radiallahu taala anhu, mu ne: amarana an nastaxfira bi sahri 70 istixfaar. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal nañu ñuy jéggulu sunu boroom 70 yoon ci bés bi. Te man yonent bi alayhi salaatu wasalaam dama koy def. Ndegam yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy jéggalu boroomam 70 yoon ci bés, kon rawatina ñun. Mu mel ni weeru koor ba tey li koy yàq wax nañ leen ko: ku ci lekk te tey ko, sa koor dafay yàqu. Ku ci naan te tey ko, sa koor dafay yàqu. Mu mel ni itam am na ndox yuy génn ci doomu aadama, su ko nit ki génnee kooram dafay yàqu. Mu mel ni ndox yi nga xam ne dafay waral sangu, ndox yi gént wala booloo yu demee noonu. Jigéen itam am na jamono yu muy toll nga xam ne du set, moo xam am doom moo ko indi, moo xam ngànt moo ko indi. Bu boobaa moom itam du woor, dafay bàyyi koor gi, su paasee mu fay ko. Waaw, yooyu mooy yi nga xam ne mooy anwaaw sawmi, mooy xeet yi nga xam ne ay xeeti koor lañ, nga xam ne lépp loo ci bàyyi rek sa koor dafay yàqu. Mu mel na nag weeru koor du xiif ak mar, duñ dëñ di ko wax. Bokk na ci weeru koor di taxawee guddi, di jéggulu borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan say soxla, di ko ñaan itam mu jàppale la nga mën a def sa waar ci diine ji. Mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil nañu ay ñaan yu bëree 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 bëri yoo xam ne nit ki daf koy ñaan, rawatina ci ay weeru koor.
Ñu nekk ci diini joo xam ne yonent bi daf daan wax Yàlla ne ko: "Yow Yàlla, yàlla nag ma saxalal sama xol ci sa diin yi. Allahuma ya musarifal xulubi sarif xulubana ala taatik." Yow Yàlla, yàlla nag ñu may xol yoo xam ne dañ lay mën a topp te duñ la bokkaaleeg leen. Di ko wax itam: "Allahuma ainna ala shikrika, ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatik." Yow Yàlla, yàlla nag ñu may ñu mën a taxawee yi ñu sant. Mu mel ni loolu moo doon seen juróom-benneelu édition ci weeru koor ci Nuzhatul Afkar. Ñu leen di jox dig daje suba incha Allah, di wax wa axiru daawana an alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam xaqa qadrihi wa miqdaari.
لأن رمضان.